Nii ñu seet ko rek. Traffic police officer demands protective gears amid coronavirus scare. As the Gambia continues to fight the novel coronavirus amid government's declaration on to downsize passengers in public transport, the traffic police officer on the front line made strong demands for protective work gears to fight the deadly virus as prime frontline workers. The traffic police, who are deployed to inspect, monitor and control the passengers traveling on public transport, expressed their worries on this report that they have not been supplied with masks or sensitized to protect themselves in the course of their work. Waaw, mu ngi nii, lu am solo la, lu am solo la. Kii ñenn ci police yi nga xamante ne ñoom ñoo dee taxaw ci yoon bi, jéem a fexe di li nga xamante ne wax nañ ko, nit ñi toppa sarta yi. Tamit ñoom tamit ñu ngi wone li nga xamante ne mooy seen concern ne war nañoo fexe ñoom tamit ñu am jumtukaay yi nga xamante ne moo leen di aar ci jàngoro bi yu mut sëkk. Ñoom tamit, ndax ñu ngi lii moom mun naa jàpp ku nekk, so dana baax ñoom tamit ñu dimbale ci côté.
Waaw, soo ko bàyyi xel si àddina si yëpp, ñoom ñu police yi nga xam ne ñooy gën a jege comme loolu, ñoom ñëpp seen nguur yi utal leen ay matuwaay. Te boo bàyyi xel ay fan si gannaaw rek, ku mel ni borom xam-xam bu mag boobu di Ñang Njaay Menzo waxoon na yu mel nii pour foog nguur gi bàyyi si xel. Te yu mel nii itam, ñi nga xam ne ñooy taxaw si kaw yoon bi, parce que amee kaaraange gi, ñooñu dañ leen war a jox seen matuwaay yëpp, seen lu lépp lu nga xam ne daf leen di ar ak ay jumtukaay yoo xam ne itam na leen si musal, ñu jox leen ko ba nga xam ne duñ bàyyi yoon bi bu firi. Parce que itam am nga Amadou yàqkat prox ndoll yi mel nii la dee bàyyi xel su ko gisee jëm see dugg. Te jamono bi la sécurité bi ko war a mën a am solo ba nga xam ne ni saay-saay yi nga xam ne pare nañ pour ñoom jël opportunité si, jël occasion si façon yi mel nii, xew-xew yi, pour jéem a dugg def seen ay bagages yooyu, ñu bàyyi leen si xel bu baax. Ñooñu ñu leen a bàyyi xel. Ñooñu itam, ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel saay-saay yooyu, ñoom itam ñu jër a jox matuwaay leen, jëfandikoo ay matériel si nga xam ne Yàlla dina leen si musal ba dina mën a taxaw si kaw yoon bi def seen liggéey te duñ si am benn loraange ba seen xel dal. So loolu ngu
si seen xel definitely dafa war a dal ci lëf yi, parce que ñoom moom seen taxawaay ak seen liggéey am na solo bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Ci fuñ toll jamono ji, ndax yu ñu wax nii yëpp ñoom ñoo war a fexe nit ñi daanaka ànd ak loolu. So loolu tamit dafay am solo.